Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar. Am mbégte lool àndandoog yéen ci rajo Futurs Médias ci suñu journal des faits divers, ñu koy wax xalaas. May nuyu bu baax Mamadou Mohamed Ndiaye, salaamualeykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo bi bu baax a baax, nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire, di ko ziar, nuyu it mbokki auditeurs yi waa Sénégal gi yëpp. Sant leen, gërëm leen, di leen ziar ci jamonoy koor gi. Di leen wax ne nag toll nañu ci 10 fan yu mujj yi, nee nañu mooy 10 fan yi.
Non.
Ca borom xam-xam yi.
Duñu woor di sànni de.
Non, non, war di sànni moom xel xalaatu.
Waaw, dama bëgg muy leer rek.
Xam nga dafa am 10 fan yu njëkk yoo xamante ne jéggal la, 10 fan yi tuyaaba, yeneen 10 fan yi ñu ne mooy buntu àjjana yi ñuy ubbi.
Mu woor ba pare di ko sànni.
Su ma juumul noonu nañ ko doxalee. Ñu ngi foofu nag. Waaw, fi mu ne moom war nañoo jéem a xool waa commission bi seenu bu njëkk kañ la.
Booy teel ngaa seenu trop.
Non, dañ
Booy yow teel ngaa seenu trop.
Seenu bu njëkk.
Booy yow noo sant booy? Ku lay summi.
Ki maamam a bëndu teen.
Ban waay yow.
Maamam de moo bënd teen lañ wax. Ba waa Jolof ji te naan.
Wuy ma.
Te moom facture ndoxam yaa ngi ni xóot këram.
Moom la ko wax.
Sa maam bëndub teen te ngay fay ndox.
Chaque weer ñoon la facture courant boobu teen
Loolu day raar de.
Moo tax wax ji rek a fi ne.
Wax ji ku sama mbënnub teen te chaque mois nga fay facture SDE. Waay yow.
May nuyu Ndoye Bane moom Cheikh Bass Abdel Khadre. Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre. Ndoye Bane moom Serigne Touba. Ndoye Bane moom Pire sañu xóor fa ñaam bi ja ñoree.
Waaw.
Di ñaanal waa Pire yëpp ñu am jàmm ami taax.
Jaajëf jaajëf, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax. Waaw, di la bëggee, di nuyu waa Ngaabu.
Lu Yàlla wax ci mag mu woorul?
Mag mu wóorul.
Waaw.
Ça dépend ci li tax wóorut.
Man la bëgg a wax wóoru.
Ay maladie la.
Mais wóoruma ma, dama feebar depuis et puis gis nga.
Non ban.
Neewoon nee na moom dama lay weer ci antenne bi ni wóoroo. Man wóoruma démb, wóoruma tay.
Donc docteur bi da nga dem démb mu ne la dogal.
Mun ma dogal naan garab yi.
Naan garab yi.
Man naan fay garab, waaye garab ya ma jox.
Waa garab yooyu ñi am feebaru bopp lañ koy jox.
Waaye bii docteur a fort. Ma ñi dox.
Déet, waxuma lool de.
Loolu nga ma bëgg wax.
Waxuma lool de, dama ni ñi am feebaru bopp lañ koy jox.
Man damaa dem docteur bi ne ma Alsaan. Ne ma yow xanaa doo nelaw. Man ko li may nelaw bariwul. Mun ma yow looy liggéey boo doo nelaw. Del nelaw. Del noppalu, loolu la ma wax.
Jàppal. Dogal, lekkal te nga naan garab gi.
Mu jox ma ay këyit, ay ordonnance yu bari, am ci benn boo xam ne ay doom yi ndaw la. Mun ma na nga naan benn bi. Na nga dem lekk nga naan benn bi. Bi ma naanee benn bi toog ay 15 minutes tàmbali tërëf. Ci la mu Mouhamed Ndiaye mi woo.
Waaw kon baax.
Moom ci boppam. Mun ma Ndoye Bane demal nelawi. Ci laa tëdd 17 heures laa tëdd, 7 heures du matin laa yeewu.
Démb 17 heures ba tey 7 heures du matin.
Waaw.
Moo tax sax tane nga tuuti. As tuut, alhamdulilah.
Waaw. Waaw.
Express.
Waaw.
Ndaw si nga kii woon démb.
Ndaw saa ngi fii ci biir.
Waaw, ndaw si am na sama benn xarit directeur de société la.
Waaw.
Dafa dawal ba fii.
Waaw.
Dafa dawal ba fii.
Waaw.
Ñëw.
Waaw.
Moo ma jox lii.
Waaw.
Ne ma nañ ko dimbalee ndaw si.
Ñaari enveloppe yii. Xawma lu ci ne, nii lañ ma ko joxe léegi. Dajjil.
Bii à monsieur Ndoye Bane bii am na ko ko jàppale nii pour pa bi mën a am ay añ ak reer, boobu junnee ci ne, bii 3000 ci ne. Jàppal kon dolli ci loolu noonu.
Voilà. Voilà.
Ba noppi.
Jox ma mbuus moomu ci ne. Waaw.
Doy na. Loolu daal nga jox ko, dimbalee nañ ko ko.
Waaw. Waaw.
Am na sama benn dëkkandoo bu dawalee fa ma dëkk ba fii. Daal di ñëw indil ko saaku ceeb bu ndaw.
Waaw. Waaw.
Indil ko diwlin.
Waaw.
Indil ko suukar.
Waaw.
Yëpp mi ngi noonu. Njaay.
Léegi ci yi nga koy jox nii.
Waaw.
Bind ci 40,000, maanaam 200 000 yoo xam ne.
Waaw.
Waaw, Ndoye ñu ngi gis. Garaaw, bul def bruit.
Lii nii benn Ab élève ko fi indi ci suba.
Waaw, bul def bruit. Élève.
Élève waaw, bu jigéen bu jigéen.
Élève indi na chocolat, indi na meew, indi na suukar, indi na beurre.
Waaw.
Jërëjëf Ndoye.
Waaw, tegal ne.
Ah déedéet, bul def bruit, baax na.
Mun na ko boobu ko la waaw.
Waaw. Bismillah.
Li ngay def nii. Boole ci 200 000, maanaam 40,000 yoo xam ne. Lat Diop muy directeur de l'investissement. Moo koy jàppalee ndaw si.
Waaw, waxoon nga ma ko démb.
Voilà, kon boo boole ko ci bilan bi.
Kon nag wuy ma.
Waaw.
Yii nag dañuy faral di ko def.
Duñ koy faral, duñ ko Cas exceptionnel la.
Cas exceptionnel la.
Xam nga lu tax def bi metti?
Ak saaku ceeb bi, ñaari saaku ceeb a ngi noonu ci suuf.
Parce que nit ku la wax, ngay obligé di ko vérifier. Def say recoupement. Topp ndax inventé na wala inventé, c'est-à-dire coono ba nga cay daj. Mo beneen bi ci topp mooy boo ko fajalee kenn, Ak te dañu am ñoo xam ne ak njubaleen di njubadi moo leen di yëkkati.
Ñëpp dagg. Lang yëpp dagg.
Démb jox naa ko saako ceeb, jox ko suukar, ba pare jox ko xaalis. Démb maa ngi la koy wax. Démb ma ñëw avant may nelawi, woo naa ko mu ñëw, ma jox ko loolu lépp. Ndaw si ci boppam mi ngi ci salle d'attente bi pour li ci des ñu mën ko koo jox fii ak tey ak suba. Li ci ñëw tey ak suba.
Dossier clos.
Voilà.
Ba bul def bruit, bul laal.
Mi ngi noonu.
Dossier clos. Waaw, da nga am beneen express.
Express bi ab taximan, moroom taximan a ko waddal. Moom mu for ko. Moroomu
Te moom il mu jox ko Mouhamed Ndiaye, man la koy jox de.
Waaw.
Am na permis de conduire, am na carte grise, am na 4000 xaw ma 5000.
Laajal, liiral tur.
Cey taximan.
Mais taximan ñoo ruqe ab denc, xoolal fa mu denc kii ba.
Waaw, day bañ ko kii taximan bi Pël Fuuta la de. Date de lieu de naissance Pita. Alseyni Ba ma nga juddoo Pita. Alseyni Ba mi ngi juddoo Pita. Kon moom est-ce que bokkuñu fi ñu juddoo? Pita Guinée. Alseyni Ba, sa këyit mu ngi fii. Ak sa tuuti xaalis ak sa permis de conduire ak sa carte grise ak yëpp mi ngi nii ak waaw, defe naa 1000 la de ak lu teg daal. Alseyni Ba, nga ñëw jël si say kii, boo ñëwee nga fay 500, ñu jox la say këyit. Bisimilah, jeex na.
Bii. Bii tamit.
Cee Ndoy.
Bii.
Ah Ndoy, nañ jàll ci li si des nag.
Xam nga bii.
Waaw.
Boobu benn waaye ko for, waaye xaalis da cee ne tamit.
Ah ok, d'accord. Kii mi ngi tudd Momar Sey.
Waaw.
Momar Sey.
Doomu.
Sa carte d'identité ngi non, jarul wax doomu ak papa. Sa carte d'identité ngi fi.
Ñi tudd morom Sey, Momar Sey dañoo bari de.
Mais Momar Sey bi réeral carte d'identité la ñuy wax.
Waaw, mais joxe
Momar Sey yi yor seen carte d'identité soxla wu ñu ñëw fii.
Mais joxel date de naissance bi rek beneen.
Non, date de naissance su jàmbur kenn du ko joxe à l'antenne comme ça.
Waaw, joxel.
Ma nga dëkk 270 Pikine Maxa Colobane 2. Xanaa neex na.
Waaw, neex na.
Acca, bismillah.
Waaw, xoolal xaalis bi.
Non, jor gi bu ñëwee rek bàyyi ba mu ñëw.
Ni ñaataa ci ne.
Bàyyi rek ba mu ñëw.
Soo ñëwee daal na nga wax.
Bu doon ay euro doo ma ko jox, dimbali ma. Nañ dem. Kii dafa nekkoon ca buntu BND ba fële ca maanaam nu mu tuddati?
Cité Kër Góor gi.
Cité Kër Góor gi. Tëj otoom, wàcc dugg ci biir, ñu daal di dajj otoom, jël ay këyitam, sac couleur marron, waaye këyit ya ci boppam la ma waaj yi bëgg a reyee ak chéquier BND, deux agenda. Moom daal la ca ne yëpp nañ ko jël, nañ ko dimbali jox ko chéquier ba te jox ko, maanaam chéquier ba sax def nañ ci opposition ba pare jox ko daal loolu nga xam ni moom moo di këyit ya ca ne, këyit ya. Këyit ya Waaw, bu nekk ci sac bi.
nekk ci sac bi.
Te buntu banque yi, buntu assurance yi, buntu hôpitaux yi, buntu Agence yi da nga fay gaare, ñu dajji sa oto dem.
agence kii.
Kon bu leen bàyyeeti dara ci biir oto yi. Macha Allah, acca bisimilah.
Bisimilah.
Waaw, fu ñu tàmbalee?
Seetal ma caricature ñu xool.
Caricature.
Dafa mel ne sori na de.
Ana boy bi, est-ce que man gisuma ko fii? Boy bi, est-ce que du boy bi nga ko joxoon, est-ce que dóor na ko?
Dóor na ko. Waaw, en attendant ñoom jaasi di ko seet, xool xool foofu ngóor sa fa mu duggoon moom.
Waaw, caricature moom lu muy wax?
Ban lu muy wax?
Mooy ñooñu.
Fi mu ne moom Boubacar. Service minimum rek.
Mooy ñooñu.
Koor gi daa sori.
Ñooñu Ñooñu caricature woon président, mooy photo boobu ñu defoon yooyee.
service minimum rek.
Waaw.
Bañ jàppoon ca ñetti nit. Ñaar ñetti ñu jigéen ak kenn ku góor. Kenn ku jigéen ka dégg nga la yaayam wax doon jéggalu noonu. Ñu ciy ñaan rek ñu jéggal ko. Dafa am ku góor ki la yaayam wax.
Ndeysaan.
Ku góor ki Tiwaawoon la dëkk. Benn xale bu góor moroomu booy yi la rek, ay 25 ans yooyu jàpp 30 ans la am. Dem naa ba gis ko.
Ku ci infographiste ci ñoom?
Xaw ma de. Xaw ma kan la ci. Mais ku góor ki daal moom jàpp nañ ko. Yaayam ci boppam mooy ñaan ndimbal, mooy ñaan njekk ci président pour que ñu jéggal ko. Xam na ni xale yi da ngi leen di jur rek, mais dañuy ne ci dëkk bi di def loo xam ni seen waajur yi xamuñu ko.
Billaay wallaay.
Seen papa yi xamuñu ko.
Billaay.
Yaay ji mag la nag, wax dëgg Yàlla munul sax wax. Dañ koo forcer sax pour mu wax. Mais nee ne mi ngi ñaan ndimbal, ñaan njekk ci njiitu réew mi pour mu ñu jéggal ko. Ñu déglu yaay ji.
Acca.
Asalaamaaleykum. Yow Macky Sall, man maa yaay Cheikh Sarr mi dëkk Tiwaawan. Maa ngi lay ñaan ci sa mbaax, yow Macky Sall, ci jéggal nga jéggalal nu sunu xale yooyu xam ne say xale lañu, dañoo juum rek def ko, waaye dootu am ba alaa yawmi diin. Noo ngi lay ñaan njéggal ci ñoom, nga jéggalul nu ci barke weeru màggu sellu yiw wii nga xam ne weeru njéggalaa kon la, weeru defar def lu baax la. Yow Macky Sall, noo ngi lay ñaan nga jéggalal nu sunu xale yi te Yàllay kese tax. Cheikh Sarr moomu sët la ci maam Seydi Aji Malick, ma papaam maam dafa liggéeyal maam Alaaji Malick ba mu wàccee ko, muy Mamadou Mbaye Sarr, tampal ko kër.
Jaasal ko ma kooku mooy maama, muy Mamadou Mbaye Sarr moom maam Rokhaya Malick. Maa ngi lay ñaan yow Macky Sall ci sa mbaax ak sa yërmande, sa njéggal, nga jéggalal nu sunu xale yi ci barke weer wi te Yàlla rekk tax. Da nga xam ne lu amoon te dootu am ba ilaa yawmi diin. Ñoo ngi lay ñaan nga jéggalal nu sunu xale yi te Yàlla rekk tax. Maa ngi lay ñaan yow Macky Sall, lépp loo nga xam ne lii sumb nga ko, Yàlla na nga ko yeggale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man nag maa ngi nii toog depuis ba yëf yi amee ba léegi, jàpp fekkoon na ma ci jàpp ak julli ak jaamu Yàlla, moom rek laa xam. Léegi nag yokk dama ko yokk sax te Yàlla rekk tax. Sukk naa nag jébbalu tuub di la balu àq te di la xam ni yow ñi ñëpp say njaboot lañu, yaa nu jaboote, yaa jaboote gone yi. Def nañ ko waaye duutu amati ba abadan. Laa yow mi diin soob Yàlla lu dul lu baax mbaa leneen du ko duutoo ko dégg ci ñoom, duutuñu ko gis, duutuñu ko xool. Ñoo ngi lay ñaan njéggal yow Macky Sall, nga jéggaloon nu suñu xale yooyu te Yàlla rekk tax. Te waawaan gépp a ngi taxaw, ñépp a ngi ñaan di jéggalu rek ci sa mbaax yow Macky Sall, nga jéggalal nu sunu xale yi. Te waawan gépp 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 laa wax, ñépp a ngi jéggulu, ñépp a ngi jéggulu, ñépp a ngi jéggulu. Yow Macky Sall, nga jéggalal nu sunu xale yi te Yàlla rekk tax. Ñoo ngi la koy ñaan.
Salaamaaleykum Macky Sall, maa ngi lay ñaan yow sunu xale yi dimbali leen, baal leen, ndax sa njaboot gi sa njaboot la. Dimbali leen ca baal leen, tuub nañu jéggalu ñun waa Tiwaawan, ñu ngi tuub ci jéggalu, ñu ngi tuub ci jéggalu ñun waa Tiwaawan. Macky Sall, ñu ngi tuub ci jéggalu, dootu amati. Xale yi sa njaboot lañ, njaboot gi sa njaboot lañ, yaa leen bokk jaboote. Ñun nag waa Tiwaawan ñu ngi jéggalu, ñu ngi baalu ah di niñ ko def, nañ ko defati, dootuñu ko defati mukk, dootuñu ko defati. Macky Sall, tuub ci jéggalu, ñu ngi sukk ci sa raam ci sa kanam, nga jéggal njaboot gi sa njaboot la. Ñun waa Tiwaawan ñëpp nag, ñëpp ngi raam ci sa kanam nag ji.
Ndeysaan, mi ngi Mi ngi jéggalu, waaw ndeysaan.
Mi ngi jéggalu.
Xale bi moom foofu la dëkkoon Tiwaawan.
Tiwaawan la, Tiwaawan lañ ko jëli jee sax. Indi ko, moom dong moo ciy góor ci ñin jàppagum woon ci li ma xamagum. Waaw.
Yow gis nga xale bi?
Waaw, gis naa xale bu góor bi. Waaw.
Wax ngeen?
Wax nañu. Wax nañu, moom xam na Xam na délit bi, waaw.
Xam na délit bi mu def.
Xam na délit, xam na délit bi. Waxtaan nañu, man ma grand, man Pire Tiwaawan laa dëkk, booru Pire. Man ko ah, xam naa Tiwaawan nga dëkk. Man ko wax naa ko, est-ce que xam ngeen li ngeen def? Mun ma xam nañ ko baax, erreur la rek. Voilà, erreur la.
Ndeysaan, ah waaw, maire bi de ndeysaan. Mais daal yal na Yàlla dolli sutura.
Waaw.
Yal na Yàlla dolli sutura.
Xam nga moom, xam nga.
Njaboot gi yàlla na ñu leen ne Yàlla sàmmal.
Ñi
Njuumte de du ñàkk. Te fam lay dabe, doo ko fooge.
Ndeysaan, yàlla nañu leen Yàlla sàmmal.
Olof aussi nee na xale mënta muslu ëppi atam. Défendre ma kenn nag. Sama xalaat laay joxe. Nit nag da ngay ñaan njekk. Boo juumee, ñaan njekk. Ki lay may, bu ko neexee mu may la. Bu ko neexul mu bañ. Après la vie continue.
Moom yaakaar naa nag dina leen jéggal. Loolu yaakaar naa ni ci korite gi moom dina leen jéggal rek.
Ci sawaay.
Te gone yi, xale yi jàng ci.
Na ci ñëpp jàng, du xale yi rek. Na ci ñëpp jàng. Ah, na ci ñëpp jàng.
Waaw, c'est que tooñ Mais Boubacar, au-delà de institution, tooñ dudul gàllaaj.
Ràññee institution ak nit. Tooñ du gàllaaj.
Woo ni téléphone di ko saaga.
Du gàllaaj.
Waaye romb ci nit ki di ko non, yooyu moom dudul gàllaaj. Donc ne ci ñëpp jàng comme li nga waxee. Beneen bi.
Waaw.
Bisimilah.
Ndàngal ma jaase.
Dëkk nangal ma, dëkk ko fa ne.
Ñi fa nekkee bari na.
Sama waa ji may àndal samedi ci la fa la dëkk.
Ma ne ko ndàngal ma kay, ña fa nekk.
Moo nekk boori Bambey.
Waaw.
Muy waaw, ndàngal ma de defee yàgg. Banque ba fa ne di waa dëkk ba nee neen dalee ni arnaqué rek, da nga ko gelé woon.
Ndàngal ma.
Ndax parce que da nga ko gelé woon parce que semaine passée la waroon a jaar.
Waaw, mais mba am ngeen ñaari parti yëpp?
Kan ci?
Am ngeen ñaari waa banque ba woo ngeen leen?
Noonu
Tuddul banque.
Tuddul Banque.
Tudd banque bi. Tudd na banque bi sax, man maa dindi turu banque bi, waaye banque ba su déggee boppam na xam banque ba fay arnaqué. Benn banque la fa.
Kon ñu dem ndàngal ma.
Ñu dem ñu doxantu ndàngal ma parce que ñoom da leen di laaj xaalis ni da leen di defal prêt, ba pare du leen defal prêt, maanaam jël ay nit laaj leen ay 17 500 yu bare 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 bari. Après ñoo daan ne la yow li ngay liggéey lebal lu wóorul, ba pare duñ la delloo sa 17 500. Ah, yow siraas kat nga, lebal lu wóorul.
Non, ban daf may faj.
Ah, dëgg la di.
Non.
Soo jëlee 20 siraskat, ku ne nga jël ci moom 17 500. Ba pare ñëw ni leen yéen lebal leen wóorul.
Léegi comme ci xale yi nga xam ne ñoo bëgg dem bitim réew rek.
Waaw.
Comme ci xale yi bëgg a liggéey rek.
Waaw.
Nga ñëw, non non non, mais réew mi tamit.
Te loolu.
Réew mi, est-ce que lépp mën nañ ko wax?
Gis nga loolu nag boobu ñi koy def ci dëkk bi ñoo bari. Am na ñoo xam ne yoruñu sax banque. Ay gi nga genre mbootaayu femmes yi, ay GIE yeeg ay xamu nu ko femmes yi, groupement de femmes yi. Deal ya fa ne. Ay deal yu xasoo xun na fa ne. Am na benn maire boo xam ne dama ko ci dañu ay clic lañu, ma mat nañu ay 200 personnes.
Bu ma tuddal tur de.
Am ñetti maire yu ma woo, am luñ ma dëy.
Waaw.
Ay carnet yu mu leen di jox. Bi ma leen woowee, bi ma woowee chef bi ni ko yow nee nañ dañ ñoom, et puis li ci gën a garaaw dañ ciy tudd président. Naan dafa am financement bu mu ñëw bu mu ñu war a jox bu jógee dëkku naari patati, wax a wax a wax ba femme yi gëm la, femme banlieue yeeg femme yi nekk ci kii yi, jox leen seen xaalis. Li lay laaj du bari, ay bëccëg 7000 wala bëccëg 10 000 ci maire yi jaay jën yi nii, nga encaissé ci lu mat 200 femmes, jox leen ay carnet, suñu versé nga jox leen kayit goo xam ne kenn si ñëw ko fenn.
Kitish.
Comprendre nga? Léegi nag su leen ko joxee femmes yooyu noonu, dina am ay quelques personnes yu ñu ciy financé. Imagine 200 femmes nga financé ci 10 personnes, ñi ci des nga leen xaar leen, ñuy compte xaar bi nag ñuy continuer di verser. Mais bi ma wooyee femme bi ba explique ko ni ko yow dañ il faut ñu jàllale affaire bi xalaat, femme bi guddi la ma woo, ñu daje rond point Liberté 6 au lieu que mu ñëw moom kese, ànd naag yeneen juróomi femme ak ñaar ñu góor ak booyu góor yooyu nga xam dañoo dem université cartouché bay bëgg a dee, mën a dégg tubaab nag, mën a bind. Tu sais monsieur Ndoye Bane, booy wër na ma di ma làkki tubaab, làkk na may tubaab ba may miir. Man ko booy, man du yow laa woo, maire bi laa woo. Yow xawma demal wuti liggéey, nga topp maire yi ci mbootaay yi di wut loo leen di koccaatu. Leer na ma ni yaay defar facture yi, leer na ma ni yaay imprimé ne affaire kayit ngay jox maire yi, kayit yi ngeen di joxe dara valable ci. Bàyyi leen maire yi jaay jën ba sonn ngeen leen di roppat liñ jot am. Mais dañu nuñ mujje, dañoo mujj ci ñaan njekk lañ mujje remboursé maire yi. Man leen soo leen remboursé wul seen xaalis, man thème de la semaine laay jël maire yooyu di kaas, taaj leen ci studio ba ñu wax li ñuy dund lan la. Te loolu dafa am maire yu nekk ci Sénégal ñu ci bari lu ñuy dund loolu teg teg dal leen di nax naan leen GIE laak diw ñuy financé.
Wuy ma, poursuivre l'enquête bi, daañu ci ñëwaat.
Ah.
Poursuivre l'enquête.
Voilà.
Inspecteur, balaa ñuy dem ndàngal ma, poursuivre.
Man dama am xalaas boo xam ne man la, man maa ko dund démb. Fii ale Papa Gueye Fall. Dama faa gaare sama oto. Yéeg doon jël benn lettre. Def ko ma fa sax 10 minutes. Ma jël lettre bi ñëw fekk ñu sabo ma. Sénégalais la, emploi numéro citoyen la, su ma gaaree fudul yoon dañ maa war a sabo. Bi ma ñëwee sabo fekkuma fa numéro. Fekkuma fa benn numéro. Ma dem ci benn gardien bu nekk foofu, mu jox ma seen numéro. Ma woo leen, ñun ma ñi ngi ñëw. Toogaat naa fa 15 minutes ñuy doog a ñëw. Bi ñu ñëwee, booy bi ñëw dane ko, ma ne ko ñaata la, mun ma 6000 la. Ci sabo bi ñu ma sabo. Man leen waa 6000 yi de seer na booy, mun ma jox ma foofu 100 rek ma dem booy grand ma tekki la.
Mu ne ma jox la, mu
jox ma foofu 100 rek ma tekki la. Man ko mais yoruma 100, 10 000 laa yor, mun ma indi ma wuti weccet. Bi naan ma indi ma wunu weccet, seefam di ñëw. Mun ma bàyyi ko sax, grand baa ngi ñëw. Bi grand bi ñëwee expliqué ma ni ma 6000 la grand, ñoo ngi jéem ko yéegalu 6000. Man ko amee lu tax rang bi yëpp man doo ngeen sabo, ñaari oto ngi nii sama kanam te fii laa leen fekk kenn sabowu leen, lu tax man nga sa ngeen sabo ma? Moom ñoom ñëpp la ñuy sabo, sabo yee bariwul. Man ko d'accord, léegi ni ko am wecci leen ma, ñun ma ki yor ticket yi ñëwagul. Moo toogaat fa 15 minutes di xaar ki yor ticket yi. Ki yor ticket yi bi mu ñëwee ñu waxtaan, ma explique ko li ma metti yëpp, mu explique ma liggéey bi dem. Man ko d'accord, am jox ma sama reçu ma dem. Te see xam nga la ma waa ji jox. 6000 laa war a fay. Jox na ma xaw ma 12, xaw ma si su dee ay ticket 100 la ma jox. 100 100 100 100 ba muy 6000. Ticket yaa ngi ci oto bi, dama ko fàtte yéege. Maanaam leer na ma ni sabo bi 100 la. Mais dañ ni ma man 6000 la. Ma fay 6000. Ñu jox ma ay ticket 100 ba muy 6000. Ay ticket yu ndaw yu 100 100 100 100 ba muy 6000. Lañ ma jox man.
Est-ce que
Su fekkee ticket si sabo bi biñ ma sabo.
Dañ ci war a bind 6000.
Dañ ci war a bind 6000 muy benn këyit.
Waaw.
Ma fay dem.
Waaw.
Mais pourquoi ñu jox ma ticket 100?
Ba muy ba muy 12.
Ba muy si Waaw, 12 ticket yu 100 lañ ma jox.
Mais ba tey 6000 la mais.
Mais 6000 la. Mais pourquoi pas ticket bu 6000 nga dem sa yoon?
12 tickets yu 100 lañ ma jox.
Ville de Dakar la de.
Bu maire Plateau bu waa ji sant Ndooy la.
Waaw, mais ah d'accord, waaw.
Buntu Papa Gueye Fall.
Mais waaw.
Ba ñu maa fay de.
Waaw. Maire bi nekk wetu Subdeco.
Voilà, ba ñu maa fay.
Maire ku sant Ndoye kooku nu mu tudd?
Alioune Ndoye.
Alioune Ndoye, maire Alioune Ndoye la. Waaw, bismillah.
Voilà, ba ñu maa fay, mais loolu nag laa xamul pour lan.
Mais da nga faa yàgg sax nag.
Dama faa yàgg, def naa fa plus de 40 000, ñu jox ma 12 tickets yu 100. Ni ma 6 000 la.
Daañu ci dellu si waat incha allah.
Waaw, loolu.
Ñu dem ndàngal ma te ñëw.
Waaw, loolu c'est de l'arnaque.
Ñu dem ndàngal ma te ñëw, bàyyi ñu de, bàyyi rek ñu dem ndàngal ma. Aca jaase, ñu dem ndàngal ma.
Doxalal naa nangal ma, waaw.
Fii dafa am benn banque bu fi nekk, mais moom liggéeyam mooy day ñëw ne la kat ñun dañuy leble xaalis. Léegi nag yow soo ubbee, soo duggee, compte bi gratuite lay doon. Fii ak une semaine boo defee financement, bu fii ak une semaine ñu lebal la xaalis boo defee demande. Léegi nag moom dana 17 500 ngay joxe, 17 500 rek ngay joxe, ñëw lebal la xaalis. Bi mu defee loolu nag, xam nga fii moom comme ñun ñëpp ay liggéeykat lañ, moom ñun ay commerçant lañ, ñii ay sàmm lañ ak yooyu ak yooyu, ñii ay baana baana lañ. Ah, ñu dugg. Bi ñu duggee nag, ñu encaissé suñu 17 500, encaissé nañ fa lu mat presque ay 300 personnes yooyu. Waaw, bi ñu encaissé ba ñu defoon ñu loolu pare, bu ñu waxee ñu ne ñu kat mënuñu leen a lebal. Waaw, suñu laajee lu tax, ñu ne seen liggéey amul doole wala daal mënuñu leen a lebal. Léegi nag affaire bi mu amee loolu nag, ñi ñu ko def bari ndax man, waaye nag buñ bëggee lu mat ay 300 personnes ñu bëgg na leen ni kii ñu leen si ñii seen liggéey doxut, loolu man mënuma koo jàppe ak njub. Bàcc bi mujj mooy 10 maire lañ ko def fii, 10 maire yoo xam ne dañoo dajale seen xaalis ba mat 175 000, 17 500, 17 500, ba mat 175 000, ñu dem joxe ko, ñu woo leen ne leen mënatul leen lebal. Te bu doon mënuñu laa lebal sax, dañ leen doon sa xaalis sax nga mën ne ndax, mais dañuy téye xaalis bi. Waaw, léegi nag loolu fu mu doon nii moo fiy def ay ravage fu mu doon nii. Man mii di wax ak yow ab commerçant la. Bi ñëwee fii dañ maa laaj samay bagage, moo leen samay bagage lépp, ñu laaj ma samay facture, ma jox leen samay facture. Te man samay facture maximum facture 300 000 amu ci, facture 500 000, 450 mu jëm kaw. Kon man donte man sama liggéey amul doole, bu ñu ma leen lebal sax war nañ maa lebal bi sax 50 000, dama yow ka sa liggéey bi ñu ko xoolee ak say facture ñun lii leen la mën a lebal. Ndax loolu moom nit ki moom comme day leb moom li ñu ko mën a lebal dañ ko koy lebal. Mais ñoom nii ñu ko bëgg a doxalee nii, dañoo nekk fii di nax nit ñi. Dem naa nag seen agent bi leen fi nekkal fii barki dem, agent bi li ma wax dégg naa ko, ndax scandale la nag fii. Lii nag defu ko pour yàqal leen wala pour leen, mais da injustice comme yéen da ngeen fee nekkal ñëpp. Suñ gisee loo xamante ni du yoon, li ñu war a def mooy dénoncer leen.
Seen meew l'écran nga xam ne moom moo di preuve d'amour bi gën a yaatu. Seen meew l'écran moo leen di may seen émission bii di xalaas ci rajo Futurs Médias. Xalaas ak meew l'écran. Xalaas. Laay noo def?
Bëri liggéey rek. Fu mu toll nii maa ngi nii damay daw dem ci banque ba balaa muy tëj ngir mën a ubbi compte. Maa ngi koy waaj boobu ba léegi, saa su ne may xaar ndax aw ma jot.
Mais ubbil compte Ecobank Express.
Ecobank Express.
Waaw, da ngay télécharger application Ecobank mobile, nga enregistré ko, ubbi sa compte ci saa si sans frais, ba noppi doo rang ci it soxlawul benn kayit.
Mais yow, man loolu lay wër.
Ak Ecobank Express di nga mën a yónnee xaalis ci Sénégal, ci Afrique, di nga mën a fay ak Ecobank Express lépp loo bëgg, ba noppi régler say facture.
Yow daal doo ma ko wax ñaari yoon, lii laa doon xaar.
Télécharger leen application wu Ecobank mobile ci Google Play wala Apple Store. Mais ñooñu waa nangal ma bëgg nañ ñu delloo leen seen xaalis.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waa léegi lu tax duñ leen delloo seen xaalis?
Ah, mais dëkk bi fii nii xaalis bu duggoo pare pour mu génn problème la de. Banque yi soo fa nekkee, nekkal ci benn banque, banque yi mag yi, mag yu mag yi, nga bëgg a génn seet nga dem ba bëgg a génn. Banque yi dugg fa yomb na, waaye génn yombul de.
Booy génn dañuy bay.
Maa leen doon dénk sama xaalis, léegi wóolootuma leen, delloo leen ma sama xaalis ma génn. Ñun la lànk ni doo génn.
Non, da ngay fay am ay affaire yooyu fay balaa ngay génn.
Waa day da wala ay daa am yooyu fay.
Ay certificat non engagement, xaw ma certificat d'engagement, xeet yooyu daal.
Yooyu ay waaw, dina am ay galgal luñ lu dugal yoo xam ni pour nga génn rek di nga def un an yoo xam maanaam coono bu garaaw boo xam ni soo ñëwee sax duñ la dañ lay soofantal. Ñoom kuy indi xaalis lañ yàkkamte, waaye kuy génn.
Banque yi nag aussi bari na fa ñu fa ubbi ay compte yoo xamante ne ji
Kuy génn kay ah kay banque yi
yàqum énergie la rek, compte dara du fa nekk, frais tenue de compte sax du fa am. Loolu am na ci de, loolu am na ci de.
Te yéen lan moo tax ngeen gannaaw booy yéen? Mais booy yéen nii lañ leen di bàyyi.
Non, garaawuñu de.
Mais booy waa ndàngal ma ñaata lañ fa jël ci xaalis ñooñu 17 500 yooyu ñaata la?
Waaw, bari na ñun boy mooy boy yi góorgóorlu rek.
Mais booy dañoo aaya ay banque ay, c'est une banque ambulante
Waaw, non.
ou une banque.
Institution financière de proximité.
Banque la, banque bu am tabax et tout.
Institution financière.
Da ngaa bëgg ma wax turu banque?
Non, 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 institution financière la.
Turu banque boobu, banque boobu am na fii Ndakaaru, am na Thiès, am na ci région yëpp, wala maa jaar.
Baax na, baax na, baax na, bu ci jaar.
Banque normale la.
Waaw, léegi xam nga yow woowu ñu leen banque bi. Wax ak ñoom.
Waaw.
Kon dañu war a équilibrer information bi.
Waaw, kon Kon banque ba ñoom xam nañ seen bopp.
comme équilibré wuñu, bàyyil noonu. Waaw. Et puis Ndoye.
Waaw.
Ndoye, Ndoye.
Waaw.
Ndoye, ñooñu mënoo am benn pexe pour ñu jot seen xaalis.
Xanaa nii ni leen nii rek, booy nañ dajaloo. Dem fa laaj seen xaalis. Indi leen riir tëddal li dëggal leen raas te buntu banque ba. Léegi journaliste ya fa nekk yëg ko dem fa.
Soulèvement bancaire.
Waaw waaw.
Booy da lay woo appel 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 soulèvement, bàyyi li ngay def.
Non, non, dama
Dig da lay woo, bàyyi li ngay def.
Man li wax rek laa jéem a.
Bàyyi li ngay def. Parce que booy, est-ce que yéen du ma tas émission bi sax, yéen ku ne wut fu mu jaar, parce que booy yéen li ngeen nekkee tam ëpp na de.
Soo ko tasoon ci 2 weer de nu ma la ñaanalee.
Léegi may naa la nga noppaliku.
Waaw.
Samedi ak dimanche. D'accord.
Boobu loolu mayoo ma ko di.
Ah.
Na ma ko maye.
Samedi.
Waaw.
Repos.
Waaw.
Dimanche repos.
Waaw.
Ah, yow tamit baax na kat.
Yooyu kay man amal naa ko sama bopp ba pare.
Ah.
Waaw.
Ah, baax na.
Koy su lay may dañ lay may loo yorul. Waaye loo yor lu la ciy may.
Booy yow tam may naa la nga noppalu samedi ak dimanche. Samedi ak dimanche.
Kon baax na.
Booy, da ngeen noppalu ko. Xam nga la samedi ngeen di wër ñu leen di invité ay ndogu fu ne ngeen dem fa di fa ndoguwaani. Yow dinaa woo Marie. Yow moom xaw ma sa jabar mu tudd. Yow dinaa woo Marie ne ko.
Waaw.
Marie. Booy bi, bu mu génn samedi, bu mu nekk dimanche, na naanaat ci doom yi ndaw yi te tëdd.
Ndax yow seetlu nga koorug ren ku invité ndogu?
Non, bariwul de.
Jamono metti, nit ñi amuñ luñ ndogoo sax bay woo kenn mu leen di ndogule.
Non, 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 c'est
Non, seetlu ren rek. Gis nga ñi ngi sàggane yoo xamante ne ji Boubacar, boo ñu mësaan dem kër nit, boo ñëwee toog, xam nga loo koy laaj? Jox ma sa album.
Album.
Léegi xam nga loo koy laaj?
Mais yow booy bi yow gëj na dégg na. Dégg naa lu yàgg. Waaw, maa lay dégg.
Xam nga léegi looy laaj boo toogee, looy laaj? Sa code wifi. Bu njëkk ba dañuy wax oui bubs ñëwal sama kër ndog wala yow, mais léegi yooyu xewe na.
Waaw, wuy ma.
Jamono ji noonu lay wël ba.
Jox ma sa album.
Ak photo individuel.
An sa photo individuel.
Non, non, c'est que tey ku la ko tax.
Wuy sama ndey.
Tey kan moo ko dank? Kan moo ko dank tey?
Oui ma.
Waaw.
Nañ yeewee ko.
Non, wuy ma.
Yeewee ko fan?
Man ba ma déggee jox ma sa album la émission bi jeex. Jox ma sa album, album individuel.
Waaw.
Non, photo individuel.
Album photo ak photo individuel.
Waaw.
Wuy ma. Booy amoo roman.
Taalal meew mi tey di deli koko.
Deli koko.
Waaw. Meew mi kay jamono meew mi su amul deli.
Amoo foofu benn aventure Tex Willer. Jërë ngeen jëf, maa ngi lay gërëm.
Sama benn doomu rakk, yaay ji dafa feebar, nekk ci hôpital Tivaouane Peulh bi. Papa ji ñëw di ko jël si pour yaay ji nàmpal ko. Ma ne ko xale bi day nelaw, mais ci kanam dina yeew. Fi muy demee noonu métti sax 30 minutes xale bi yeewu. Léegi ma woo papa ji ne ko yeewu na, maa ngi koy defaral meew, comme ça nga ñëw jël si ko. Mu ne ma waaw. Fi ma nekkee noonu ci waañ bi day xas ndab yi, sama doomu sœur bi jël ko boot ko dem ak moom. Boobu ba léegi nag ñu ngi koy xool, gisuñu ko. Te bébé mu nga am 9 mois. Démb ba léegi ñu ngi ci cité Apix bi, fu nekk dugg nañ fa seet, fu ñu jaar ñu ne ñu toogoon na fi, awoon na fi, mais boobu ba léegi amuñu ci benn renseignement daal. Ñu doon ñaan dimbal koo xam ne daal gis na ko ci diggante Tivaouane Peulh bi ba Gibraltar, parce que foofu la papaam dëkk. Dem nañ ba Gibraltar xooli xale bu jigéen bi kër papaam, mais nekku fa. Ñoom tamit ñu ngi woote démb ba léegi duñu laaj fa ngeen toll.
Xale bu jigéen bi ne moom moo jël xale bi, moom mag la.
Waaw, du xale de, parce que am na 33 ans. Nekku fi woon nag, autriche la nekkoon. Yaram bi dafa xaw a naqar, yaay ji indi ko fii mu nekk fi. Mais du xale, yor na tamit jëmu mag, mais nag bu xasee génn moom du wax waxu dof, waxu nit ñi yaay la lay wax. Munoo fexe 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 ba wax la waxu dof, parce que boo waxee mu ne la dofu ma, dina jàpp ma, kenn du ma faj faju dof ndax dofu ma, loolu lay wax. Dem nañ gendarmerie Kër Massar ci suba gi nii rek, sama papa demande dafa fanaanul ak ñun de. Instant bi nag dañu tegtal nañu dem leen ci côté marché Tivaouane Peulh bi, xale bi mu ngi côté penku, fa la fanaan ak xale bu jigéen bi ak benn mère. Loolu daal lañ ñu wax biñ ko seetloo ci suba gi. Instant bi fa laa jëm nii di xool ba xam. Waaw, loolu daal lañ ñu wax.
Est-ce que comprendre nga histoire bi?
Ah.
Dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne ab sénégalaise la. Nekkoon Autriche. Réewum Autriche. Am problème mu xel. Maanaam tàggoog sagom daal. Ay mbokkam indi ko Sénégal, di ko fi faj. Moom xale bu jigéen boobu, kër gi ñu ko indi fii Sénégal téye ko fi. Dafa am benn femme bu fa am doom. Maanaam bébé. Xale bu jigéen bi jël doom ji dem ak moom.
Te daa am problème mu xel.
Te daa am problème mu xel.
Ñaari yoon a ngi yéen ngeen di indi.
Léegi boobu ba léegi ñu ngi koy wër. Kër Massar la nekk. Déggoo lim la wax, nee na moom boo ko laajee danaan la dara jotuma. Léegi nag moo tax ñu bëgg bala muy sori. Non seulement wérul ba pare yor doomu jàmbur. Lu ne mën na caa xaj.
Kër Massar.
Kër Massar.
Jàngat leen loolu te ngeen wooñu incha Allah.
Tivaouane Peulh, Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Waaw.
Tivaouane Peulh.
Xam nga mën naa génn foofu, mais daal ku ngeen gis xale bu jigéen boo xam ne gis ngeen ni kii li muy wax àndul ak cohérence, àndut ak xelam, mu yor benn xale.
Xam leen ne xale ba moom du doomam.
Mi ngi noonu.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Mouhamed.
Jërëjëf Boubacar.
Amoo foofu Kwaku.
Luy loolu?
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, maa ngi lay sant.
Day leer.
Ah, amoo foofu Kalawoo?
Non.
Amoo Kwaku, amoo Kalawoo?
Ci dara.
Amoo ci benn?
Déedéet.
Raxan?
Déedéet.
Tex Willer?
Déedéet.
Roma?
Yooyu yoruma ko.
Yoroo ci benn?
Ay xasida daal laa yor.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm. Xamoo Kwaku yow?
Déedéet.
Non, yow ku yéex a ñëw Ndakaaru nga. Dama rek garaawul. Kwaku, xamoo Kalawoo?
Déedéet. Nee naa la ngaa bu ñun télébatterie lañ doon seetaan.
Télé batterie.
Waaw.
Soxna Ami, maa ngi lay nuyu.